Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Loolu parenthèse la woon, waaye gis nañ ki nga xamante ni moo di Ada Fass tamit dem na Vogue xeex fa ak ki nga xamante ni mooy Mame Diogomaay. Kooku doomu Grand Yoff la Ada Fass doon joteel. Mais buur, Ada Fass tey ak fi mu toll ak li muy jar, Ada Fass ak tur bi mu am, est-ce que war na toog bañ koy àtte ci ay boîte?
Wallaay du dama noonu waxe Ada Fass dootuma ko wax.
Mais li nga wax nii dafa am ñoo xamante ne ba tey dañ ko bañ, parce que boo yoree ndaw dañ koy jubbanti rek.
Xam nga Duudu, amoon nay continuer di wax ci moom sax, bu yàggee benn ñàkk fayda lay doon, wala bu yàggee day jàpp ne que da nga ko bañ wala da nga ko singale. Te maa ngi giñ ci Yàlla, di giñ ci Alquran, di giñ ci Cheikh Al Khadim ne bu dee teel naa ko daray keñaan wala sama kàddu yu ma yëkkati ci moom dara romb na ci lu ko bëgg defar ak lu ko defarul, Yàlla ma gisante ak Cheikh Al Khadim ëllëg yawmal xiyaam. Mooy je veux sa réussite. Du Ada Fass bu réussir lu may defal dara, mais dama xam ni que il doit dépasser certaines situations yoo xam ne daf koy dundee. Su may wax ci moom, je parle avec le cœur, te j'aime pas avoir cette attitude là ci mbër muy bëre, parce que man benn mbër defaluma dara. Li may dundale sama njaboot gi, man maa koy liggéey. Tey ba ci les commentaires, buñ dee 100 nit ñëpp même wax bi la ñuy wax, le pourquoi. Doudou Bathie Seras, gisoon nga mbër bu ko am ëppoon succès ci àddina? Doudou Bathie Seras avait connu des moments de gloire, bokk na ci mbëri ëppoon bayra ci àddina, ak ñeneen ak ñeneen, j'en passe. Ñun ñu koy wax dëgg, je sais que daf ñuy kokkali, mooy daf ñuy ñaawal quoi, maanaam lii ngeen di wax safuma. Soo dajee moom léegi mu sëgg sëgg. Keroog bi ñuy daje ca boucher dafa sëgg gàttu maanaam je ne comprends pas. Dafa am problème psychologique, dafa am une enfance ratée, dañ ko encadré wul, dafa dëgër bopp, nattu Yàlla la, melokaan la. Au finish mënoo xam ci ban nga koy fan nga koy classé. Dañu naan ñun di wax sax ci moom, di takk ci kawam guddeeg bëccëg, jaamu Yàlla la ci ñun, ndax tôt ou tard li ñuy wax dina ko jariñ, wala xëj na bés jot Yàlla suturaal ñu ci mbaaxam ba mu dégg suñu kàddu yi defarwaat. Yii muy def du cëram te du palaasam. Il est jeune nag, xale la. Il a le droit de s'épanouir comme tout le monde. Mais dafa war a xam ni que dafa war a yegg au sommet. Te mu ngi sur la dernière marche. Marche bi ko dese pour mu yegg au sommet. Waaye marche boobu ñaare soo ci daanoo dafay metti parce que distance bi nga def li ba yéeg. Doo di ki daanoo troisième étage ak ki daanoo premier étage, ku ci gën a metti le? Loolu lañ koy bañal. Il n'est pas le seul dans l'arène. Ay mbëri ko daa ko bëri ñoo fi nekk. Mais Yàlla mooy def ci moom li mu def ci moom ci coobareem. Na jubbanti ko avant qu'il soit trop tard. Maa ko jiitu ci làmb bi muy toog ci cumukaay, ci làmb la ma fekk. Li ma koy wax nii ay kàddu mag la, ay kàddu ndijaay la, ay kàddu baay la. Doudou, Ada Fass na jubbantiku avant qu'il soit trop tard. Ci làmb la ñu nekk. Te il ignore beaucoup de choses ci biir làmb. Li mu xamul ci làmb bari na. Li muy gis nii ci làmb ak liy dëgg-dëgg làmb, c'est diamétralement opposé. Làmb, quand tu es au sommet, ñëpp ngay gis. Soo commencé chuter, doo gis kenn. Donc na jubbantiku, xam ni dafa am famille. Famille, yaayam moo ci jiitu, soxnaam, doomam. Son fils wala son enfant n'a pas demandé au venir au monde, moom moo leen fi indi. Daf leen war a waajal ci dund, waajal leen fu nu dëkk, fexe ba ñoom une très bonne éducation. Te loolu làmb moo ko mën may. Te opportunité boobu mu ngi koy am ci làmb, mais de par son comportement, bu xefee rek loolu dina jaar ci diggante loxo yi te dootu ko dabuwaat.
Jërëjëf, am na solo. Xam naa ni pàcc boobu sax bëggoo si woon wax comme ni nga koy waxee rek, mais commentaire yi boo leen di xool sax jar na ko, ndax ñoom ñëpp même réponse ngay am ci Ada Fass. Buur da ngay wax ba sonn waaye Ada du ñëwaat, mais buur Ada sa rakk la, sa doom la, sa jarbaat la, jar na ko. Ndaw la, dafa nekk si yoon, waaye it Yàlla may na ko li mu koy may, mais bu fekkee dafa nekk ci yenn yoo xamante ni neexul ci li muy liggéey, jar nañu waat ko, ndax Ada làmb ji la. Loolu ñaareelu pàcc bi la waaye.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.